Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi ngeen ñuy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek ñetti militaire yi nga xamante ne rek depuis 2022 ba naga ni rek ñu ngi leen daal di teg loxo, ginnaaw bu ñu njoxtoon rek ñoom ci seen jëmmi bopp rek dañoo am link ak Ousmane Sonko ak mouvement fo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa MFDC. Ba tey rek membre parti Pastef ci seen jëmmi bopp rek ña ngay sàkku nag ñu daal di réviser waat, càmbaraat accusation yi nga xamante ne rek teg nañ leen ko. Ñu daal di yëkkati ñoom ci seen kaddu rek di sàkku rek ñu càmbaraat accusation yi nga xamante ne rek lañ teg seen kaw ba ñu daal di leen yóbbu ca ndungu siin. Ñoom ñi nga xamante ne rek ci membre force armée la ñu bokk, am na ci koo xamante ne rek adjudant chef Sagna, moom nag depuis 2022 ba nëga ni rek ma nga ca maison d'arrêt bu Rebeuss, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne suñu nattangoy Sénégal ñoom ñoo ko daal di fësal. Yeneen militaires yi nag lañ leen di toppee moo dina nag dañoo am lien ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy rebelle jëndipee MFDC ak leader politique bi di Ousmane Sonko. Ginnaaw nag ñoom ci seen jëmmi bopp ña ngay sàkku rek ñu daal di nag leeral yëf yi. Kii di adjudant Sagna ci jëmmi boppam ak yeneen ñaari collègue am nga xamante ne rek ñu nga bokk fekk baax ca diwaan bu Casamance, jamono ji nag ñu ngi leen tëj ràpp ci accusation yoo xamante ne rek dañ ko jarale nag ci Mouvement des forces démocratiques de la Casamance ñu duppee leen MFDC. Mu nekk mbir moo xamante ne rek nee nañ daal ña ngay rejeté kàddu yi nga xamante ne rek lañ leen teg ba daal di leen fay làq. Ñoom membre parti Pastef nag nga xamante ne Ousmane Sonko moo ko dirigé, ña ngay sàkku rek ñu réviser waat seen dossier, càmbaraat ko, xool rek anam bi nga xamante ne rek moom lañ leen tëjee fi nga xamante ne rek moom mooy ci kanam ministre des forces armées. Ña ngay sàkku nag ñu addu ci. Ne nañ nag yooyu les individus dañ leen soupçonné woon nekk dañuy jàppale ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy Ousmane Sonko ak ay jegeñaaleem. Mu nekk accusation yoo xamante ne rek ñoom ñoo ko daal di yëkkati. Kii di Fadilou Keita mi nga xamante ne rek cadre la ci parti bi di Pastef, nga xamante ne bu ñu ko tabbee ñu nekk nag ci bopp Caisse de dépôt et de consignation, moom nag daal dinay rendre hommage ki nga xamante ne moom mooy adjudant chef bi di Sagna. Mu daal di yëkkati ay kàddu ginnaaw nag ba mu gisee ne rek ñoom ñooñ ay honorable lañ, waaye ay patriote dëgg lañ. Ñu ngi leen tëj nag depuis lors ba nëgani, waaye jot na rek ñu daal di leen lijjanti, càmbar seen dossier, ginnaaw bu ñu njorte rek ne dañuy déggante ak Ousmane Sonko. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne rek mën nañoo jàpp ne ay délire la yoo xamante ne rek nguur gi fi nekkoon ñoom ñoo ko daal di orchestré ci kanamu chambre 37 bu prison boobu noonu. Bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dina koy yëkkati nag ci bésu journée bi nga xamante ne moom la ñuy dippee journée Ascension. Ginnaaw nag bu mu yëkkatee ay kàddoom rek, moom président de la République nag adressé ko ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy njabootu chrétien ci ab message niki démb yem ko 9 fan ci weeru mai. Moom nag la mu daal di xam ne rek ci boobulee fête ñuy célébrer lii di Ascension, daal dina ci yëkkati ay kàddoom rek di ñaan Yàlla nag defal ñu jàmm, rawatina nag communauté chrétienne yi ci journée bu nu mel. Ma ngay ñaan rek jàmm ak lii di joie, spiritualité répp rek daal di am ci biir réew mi, di kat yi nga xamante ne kii di président de la République daal dina koy bind rek ci compte Twitter am. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy wax ci musiba ba kumba bi nga xamante ne rek moom moo daal di am ci kaw nag fi nga xamante ne moom mooy autoroute bu Patte d'Oie. Ñaari moor nag la ñu daal di nemmeeku, kenn ki douanier la ak xaritam, niki tey rek ci aljuma ji. Mu nekk accident boo xam ne rek bu doy waar la. Chauffeur bi ci yemi boppam rek jamono ji section des accidents bu prévention routière daal dina koy teg loxo. Yëf yi nag mi ngi daal di xew niki tey ci suba, ginnaaw bu 5 heures du matin jotee ba tegal nag 10 minutes. Ab accident bu doy waar moom moo daal di am rek fi nga xamante ne rek moom moo ci autoroute bi ci côté bretelle bu Hann Mariste. Nag ab oto moom moo daal di dugalante ak ab camion, daal di panne nag, daal di panne ba taxaw ci côté fi nga xamante ne rek moom lañ dippee voie d'urgence. Jamono ji nag moom moo tax rek kii di ab douanier ak xaritam daal di ñàkk seen bakkan. Kii di TAD nekk ab douanier, moom ci jëmi boppam rek da doon dawal otom ànd ak xaritam bi ñu duppee AN. Ginnaaw nag bi ñu ñëwee ba fi nga xamante ne foofu la accident bi am, ñu doon wàcc rek doon utali diwaan bu Dakar ak Patte d'Oie, waaye malheureusement rek ñoom ñaar ñooñ kenn mujjewul ci rek génn, ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci saa si. Chauffeur camion bi di wéy ci tur BSS, ginnaaw explication yi nga xamante ne rek daal dina koy joxe, moo dina nag oto boobu mu paanee dafa defoon signalisation bi wane ne oto bi dafa daal di paan, waaye nag xëy na rek lii di ngelaw li moom moo daal di toxal nag la mu fa tegoon. Jamono ji nag ñuy wax daal dinañ koy teg loxo, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne suñu nattangooy Seneweb ñoom ñoo ko daal di fësal.
Kii di BSS ci jëmmi boppam rek ma nga ca loxo section accident ak prévention routière bu Ndakaaru ngir ñu ubbi nag ab enquête. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.